Voilà, kon nag kàddu yi ngeen dégg, waajuram bu jigéen bi muy wax, muy Ajaratu Mariama Kamara, yëkkati woon ko keroog ba muy dem ci béréb ba. Maanaam béréb ba nag, bu ñu ko waxee, mooy keroog guddi Laylatul Xadri, mu ànd ak yaayam ci biir limousine bi. Yaayam ne moom Alaaji Thierno Moule Sow deselu ko dara. Sëriñ bi, bala ñu resté, dañuy resté ci volet boobu rek. Maanaam mère bi ci boppam moom, nan la dundee maanaam conflit bi nga xam moom moo am sa diggante ak sa frère bi, nan la ko mère bi dundee?
Waaw, macha Allah, mère bi chaque jour daf koy nakarlu, parce que temps yu mu dajee ak ay dajale ay nit yu bari, mère bi daan na ko wax, mu ne non, moom waxuma, moom waxul ak man, nit ñi ñoo may saaga. Dajale woon na fi ay booy yu bari sax, ñoom ñëpp ñëw nañ jéggalu ma. Dajale woon na fi benn naar sax, naar bi saaga ma, mu ne ma bu dee yor nga ay jinne, yónneel ci jinne, yónnee ma jinne yi. Kooku naar bi torox na ba ñëw na, naar boobu torox na, yónnee na. Am na tamit ñeneen torox nañ, ñi dëkk unité 19, am na ñeneen ñu bëri ñu torox. Sama yaay da koy wax, mu ne maire bi moom waxuma, ñi booy ñooy wax, moom yoonam nekku ci. Léegi nag dem na ba amatul lu mu fay boo yooyu tamit, ma jóg seen kaw, damaa jóg seen kaw, duma leen ñu tas. Man maa jóg seen kaw, duma leen ñu tas. Waaw, sama baatin laa xeex ak ñoom, duma leen ñoom ñu tas. Léegi nag amatul dara, sagaru weccit bu mu dajale woon ci ñi faj nit ñi, amatul dara. Loolu la dem jënd fee kër. Kër googu motul 20 millions, loolu motul 20 millions, comprendre nga? Ay briques la dajale. Ñun suñu kër c'est des millions millions, ay valeur de 500 millions jëm kaw. Man kër yooyu laay dëkk. Waaw, man kër yooyu laay dëkk. Du ma dëkk ci ay kër moins 20 millions, non. Man suma kër, boo duggee da ngay xam ne kii borom barke la. Yàkkantiwuma dugg kër. Fii maa ngi fi fay 800 000, mais bientôt ma dem suma kër. Clinique bi ma jënd barki Dembo Ndiaye, 245 millions laa ko jëndee. Foofu du pour dëkk, foofu pour fi may liggéeyee moo tax ma jënd ko. Mais man fi ma war a dëkk, ay 500 millions, 1 milliard jëm kaw, man ci kër yooyu laay dëkk, parce que borom barke laa. Borom barke, boo ko fekkee fu mu dëkk, da nga war a xam ne kii borom barke la. Maire bi da koy naqarlu, mais benn côté bi, maire bi dafa waroon génn wax. Da koy naqarlu nag, ndax saa yu ñëwee fi day jooy, barke alxuraanu karim. Mu ne daf koy def ay stress, parce que mu ne nga am ñaari doom jubóowuñu, loolu du ko neex. Da koy naqarlu, franchement parler. Yàlla rek moo tax may wax. Da koy misère foofu, da koy misère lu fii. Saa yu ñëwee fii day nekk di jooy rek, di misère lu. Comprendre nga? Parce que mu ne kii daf la war, parce que maire bi xam na. Amul lu ma ko defalul ñoom seen kanam. Bu nekkee damay fen, Ajaratu Mariama Kamara xam na, ñëpp xam nañ, ndax li ma wax fii yëpp, ñoom loolu moo am. Comprendre nga? Mais benn côté, maire bi dafa waroon génn ci presse bi, ne ko: "Hey, arrêté li ngay def, kii sa mag la, moom moo la dimbali fii nga nekk mbër, mu jàppale la, moo la dimbali, moo la takkal ñaari jabar yi la sama yaay xam ba mu fexe ba ma abandonné suma yaay 2 ans maak moom. Ci laa ko takkalee beneen jabar, muy ñetti jabar. Suma yaay dafa waroon génn toog ci presse bi wax ak moom, ne ko arrêtel. Comprendre nga? Maire bi nag da koy naqarlu fii, su fi ñëwee day jooy. Te lépp a ngi fi. Maire bi bu ñëwee fii day jooy. Moo ngi fii sama téléphone. Da koy naqarlu, mais dafa waroon génn ci presse bi, xamal nit ñi ne kii lu muy wax yëpp du dëgg, day fen. Bu dee wàllu xam-xam, kii la ñu xamee ci affaire xam-xam depuis dundu papam. Kii la ñu gis muy daw ci affaire xam-xam, di uti xam-xam. Man sama permis ak sama carte d'identité dama koo tayle ci uti xam-xam. Sama yaay waroon na génn wax. Comprendre nga? Même audio yooyu mu pièce suma yaay ba wax loolu suma yaay, sama yaay wax wax bu ëpp. Comprendre nga? Loolu naqari na maire bi, parce que loolu yëpp dafa bëgg jaxase ma ak maire bi, pour ma mere maire bi. Comprendre nga? Parce que moom tout le temps day xool rek ni may tàggalee ak sama yaay. Moom loolu la bëgg, te du defal yaa sama yaay dara, du ko defal tous. Tout le temps day xool ni muy dëddale ak suma yaay. Mais benn côté bi, maire bi dafa waroon génn toog wax ak sénégalais yi, ne leen: gis nga, kii ak kii ñoo bokk ndey ak baay. Kii magam la, kii moo ko yar. Ba papam gaañoo 2005, magam bi moo ko yor. Su maire bi génnoon benn yoon télé wax loolu, booy bi day arrêté. Mais maire bi da koy naqarlu ci suuf, du ko wax ci kaw. Moo tax booy bi gën a exagéré, di def lu ko neex. Fu mu nekk nii daf may wax ay nga sa mag nga naan ko barki Dembo Ndiaye lañ la doon kuus. Xam nga wax yi ñaaw yooyu, booy bi lu ne la may wax. Xam nga loolu tamit rafetul. Benn maire bi waroon na génn ci média presse wax, mais moom daf koy naqarlu. Waaye nag bu ko naqarloo, c'est bon. Waaye man danaa fajal sama bopp man tamit, te mën naa waxal sama bopp, ndax loolu yëpp yàggul, ñëpp xam nañ si Kamba ba ma fa nekkee.
Gars yi xam nañ lépp. Noonu daal la demee. Maire bi saa yu fi ñëwee day jooy. Moom lu muy jooyloo maire bi lépp maa ngi ko yor fii. Maire bi day jooy bu baax ci moom. Maire bi gërëmu ko tey, gërëmu ko ëllëg, lépp a ngi fi. Boo leen wedde après ngeen déglu. Waaw, comprendre nga.
Léegi liñ ciy yokk rek mooy gis nañ ay image mu jàll ci sur la TMS TV. Tey benn xale bu dëkk unité 19 daan ànd ak moom. Bon, di la yekk lu ne. Mu ñëw jébbalu.
Loolu fekkee nga ko, loolu sa kanam.
Waaw, sama kanam la keroog, man maa fa
Boobu moom yaa fekkee.
Alors tey ndax mun nañ xaar moom mi nga xam moom mooy sa rakk tey mu dem ba wàññeeku, maanaam ñëw pour jéggulu la?
Benn jour woo na suma, wax na sama yaay, wax na ma ko fii. Ajaratu Mariama Kamara, mu ne ma moom nee na boo ko bippee mu woo la. Ma ne ko man ma bippe ko. Moom mu yekk ma lu mel ni xeme di ma yàq. Su yaakaaree man ma woo ko, lu gaay raxasoo man ma naan ko. Yow nga toog sa mag lebal la, lebal la ker, yow nga bugg ko fayee naaj. Loolu munul nekk. Booy bi day xànju nii rek, mais amul dara, amul tus. Nañu waxante dëgg, dafa am dara lu mu doon taqale di triande nit ñi. Léegi nit ñi xam nañ ko. Moom boo ko bippee rek mu woo la. Man ñaata patient yi nga xamante ne lekk na seen xaalis ñu woo ma ne ma kooku noonu dem naa ci moom, xamul dara te ponka la, dafa am, xam nga dafa ngande. Soo ñëwee ci këram bu lekkee sa xaalis, bu yuuxoo sa baat nga tiit. Ñu bëri noonu la leen triande. Parce que alxuraanu karim nit ñi ñoo may woo di wax. Man bëri na ñu demoon ci moom, faj naa leen. Comprendre nga? Waaye man xam nga du ma toog di ko yàq quoi. Man aw ma jotam parce que man.
Mais sëñ bi, yow ni nga waxee dafa mel ni ba léegi da nga ko xaw a, da nga ko bëgg daal ba léegi.
Non, man aw ma rankin ci moom.
Bokk, waaw.
Waaye moom moo ma bañ, man defuma ko dara. Doyen.
Mooy jubóo boobu nag war na mun a nekk seen diggante.
Non, ne na aduna bi yëpp nañu seetaan. Xam nga dèjà moom nee na am na xam-xam, am naa xam-xam. Nañu seetaan rek, wax ji loolu la. Parce que doo yab sa mag yegg ko lu mel ni xeme, di ko saboté. Su génnee big nga ne ba nga ne barki Dembo Njaay lañ ko doon kuus. Xoola waxu saboté yooyu, naan ma naan jong xaw ma lan, naan di wax ay wax di ma xas. Man maa ko mag, toppul ci man. Moom toppul ci man. Am na ku jigéen ku topp ci man, moom toppul ci man. Man presque am naa 38 ans. Moom 2000 80 99, non 98, non, 89, 88 la judd. Événement naar yi ci la judd. Événement naar yi te loolu sama yaay mu ngi ñu yoon noonu marché, ñu dem gis gars yi di grève. Man maa ko mag, mais gis nga lu ne la may yekk ci internet bi. Comprendre nga? Du xam nga problème bi du dara, zalu la, soxor ak ñaan. Yàlla nag moo ma sàkk, yàlla moo ma def nit kuy dimbale, nit ku am wërsëg. Man depuis ma nekkee xale, su ma nijaay Seyni, maa ngi nuyu waa Guinée Bissau, ñoom Juma, ñoom Seyni. Sama nijaay Seyni dafa daan def ataaya. Bu defee ataaya, quatrième barada bi daf ko doon maye. Dafa daan wax ne booy pour ñu def tirage, dañ daan bind sama tur, bind tur xale kër gi yëpp, gars yi yëngal jaxase, suñu dugalee sama tur mooy génn. Après ñu ne non, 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 ñu defaat, ñu dem woo kenn ci mbedd, su kooku ñëwee dugal, sama tur mooy génn. Ñu ne déedéet, yow bokkatoo kon, parce que yow saa yu ñu defee tirage Parce que xam nga xale bu am wërsëg rek, xale bu am sens rek.
yow yaay gagné.
Ñu ne ma léegi man bokkatuma ci tirage ataaya yi. Loolu temps yii su ma bàppa Seyni moo doon def loolu. Moom bu déggee moo Guinée Bissau dina confirmer ne loolu moom sama rakku papa la. Ñoom moom moo ñu doon def, moo doon def loolu. Dama yàgg am wërsëg doyen, man nitu wërsëg laa. Man du ma torox ba ma dee, mun naa sonn ni tuuti mais du ma torox. Booy bi amul lu ma ko defarul doyen. Booy bi jëm naa ko fi yóbbu France. Suma benn xaritu yaay, suñu benn mbokk. Temps yooyu mbër mi doxul, maanaam ma bëgg ko yóbbu France, France bi sottiwul. Booy bi mu bëgg a dem def ay affaire gardien, ma ne ko yàlla tere. Comprendre nga? Moom amul xam-xam, jàngalu ma ko xam-xam, samay affaire la nekkoon di wax. Sàcc suma mbaxane. Am na benn mbaxane bi nga xamante ne ba ma demee Dubaï, mbaxane boobu la sàcc. Yooyu yëpp boo xoolee sama ancien vidéo yi di nga ko gis ci vidéo bi. Xam nga, ak yeneen ak yeneen. Man tooguma di ko weer, mais moom dafa toog daal di ma yàq pour ma fay, pour bu nit ñi ñëwati. Man woowuma kenn, damaa liggéey ba egsi fii. Touba laa nekkoon, ñu may fay 250. Tey maa ngi fi, ay millions laay fayee ko. Su ma demee ba mënatuma fayee ko ay millions, damay bàyyi faj, ndax du ma yéeg ba ci kaw ma wàccaat en zéro. Barke alxuraanu karim, su ma demee ba mënatuma fayee ko ay millions, wallahi ma bàyyi faj.
Su ma demee ba mënatuma fay ko ay millions, oustaz, ma bàyyi faj. Ndax du ma yëg ba ci kaw wàccaat. Te actuellement faj bi maa ko téye Dakar fii, maa téye faj bi de. Bëri woon na ñi ma doon diirante ak mbagg, tey kenn déggatu leen. Comprendre nga? Su barki alxuraanu karim, billahi wallahi tallahi, bu ma demee ba mënatuma fayeeku ay millions, faj dama koy bàyyi. Te loolu du musa am. Parce que xam-xam bi wóor na, xam-xam bi leer na, ñi ñaa ngi gis. Damay faj di filmer, ñi ñi di dem di ñëw di ma indil ay teranga, woowu ma kenn. Waaw kay, booy bi daal loolu la. Complot bu mu defoon unité 10 2018, ñooñu ñëpp rajaxe naa leen ba ñu tas, ba ñooñu torox, ñii ñëw jéggalu. Booy bi ne fay kamaj. Boo leen xoolee VM yi njëkk ya ak VM léegi bokkul, léegi dafa wàcc. Léegi nag képp ku ma joteel rek mu complot ak kooku pour yàq ma. Waaw, moom xolu zalu moo ko topp daal, maanaam daal dafa bëgg ma, dafa ma bëgg ma torox daal. Yow daal tey rek nga torox. Waaw, loolu mënul nekk.
Oustaz, dama lay dugal ci moment boobu, le temps que sëriñ bi soufflé tuuti ci, parce que sax thème bu mel ni defoon nañ ko petit matin fan yële passé, maanaam ci ay kàddu nga yëkkati ko di ko teg ci sa mbokk ci jullit, moo xam ngeen doon ay way dencante, ngeen xam ngeen doon ay xarit, moo xam aussi ngeen doon liggéey. Tey te defe naa ne yéen ñi nga xam ne ni wax dëgg yàlla ay nitu diine ngeen, am na lu ci lislaam wax, maanaam ci yëkkati, maanaam yàqu deru doomu aadama.
Waaw, jërëjëf doyen. Yàq deru doomu aadama moom, booy xool lu yàlla gën a bañ, booy xool li yàlla gën a bañ, mooy yàq deru doomu aadama.
Dëgg la.
Te itam du ñëpp nag nga yàq seen der mu jig la. Am na ñoo xam ni seen der dañ koy tooke. Te al martabatu laatu saameex, maanaam wëliyu nitu yàlla dina am lu ñuy tuddee martaba. Nitu yàlla boo ko tooñee, moom ci boppam bu la baalee, martabam moo la dul baal. Waaw, al martabatu, waaw, al martabatu laatu saameex, martaba moo dul négocier. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dafay tooñ nitu yàlla, jëm ci toroxtaange, nitu yàlla ba du ko yéene. Du ko yéene, mais il faut par force daf cay àgg.
Mais oustaz, doguma la, mais loolu dafa mel ni am na ci lu maanaam ci suñ société bi moderne bi, maanaam administration bi. Parce que da ngay nit da lay tooñ, nga porté ko plainte. Ñu dem ñu téye ko, nga ne noonu baal naa ko, retiré plainte, ñu ne noonu bàyyil, yoon dafay def liggéeyam. Kon dafa mel ni l'islam dafa
Voilà, léegi loolu yàllaa ngi ciy jàngale rek ni al martabatu laatu saamih. Ni nga demee ba yow mi nga xam ni yaa porté plainte nit, retirer sa plainte. Ñu ne yow retirer nga sa plainte, mais yoon dafay def liggéeyam.
Day continuer liggéeyam, dëgg la.
Constitution yàlla tamit noonu la demee.
Dëgg la.
Waaw, constitution yàlla tamit noonu la demee. Nit da lay tooñ, nga jéggal ko, mais sa martaba moo ko dul jéggal. Maanaam fa mu jëm faaw mu àgg fa, parce que olof day faral di wax ne baadoola du jub gàcceem te àggu ci.
Dëgg la.
Baadoola bu jubee kàmb nga naan ko teggil, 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 day talax talaxi ba daanu ci kàmb gi, naan ndekete lii nga ma doon wax. Kon nag ŋàññ deru doomu aadama, rawatina deru jullit, rawatina koo xam ni sa mbokk la, yéen a bokk lépp. Ndax olof day faral di wax ni nit man ngaa am yaay ju ndaw, man ngaa wax ni kii sama yaay ju ndaw la, man ngaa wax ni kii sama papa bu ndaw la, waaye kii sama mag bu ndaw la moom kenn du ko wax.
Dëgg la.
Dëgg la.
Waaw, man ngaa mag sa yaay, nga am yaay ju ndaw, man ngaa am papa ju ndaw, man ngaa am nijaay ju ndaw, man ngaa am nijaay ba pare mag ko, mais kii sama mag bu ndaw la, loolu kenn du ko wax. Waaw, mag moom toujours toujours ma gis nga Mamor Jaara buñ koy wax magi Serigne Touba la ñuy wax magi mag. Mamor Jaara bu ñu koy wax ci Sëñ Touba dañ naan mooy magi mag. Tabaarakallaahu. Kon nag doyen, nit ni ma li ma waxoon sànq rek ci ba may door wax ne dafa am cëru aada, am cëru xaqiqa. Gis nga cëru aada, cëru aada la. Gis nga mag ñi am na cër boo xam ne bu leen ko yàlla musee ràng dañuy taxaw ni man nag bis ni ki tey doonatuma magu kenn, doonatuma bàyyi kenn, doonatuma doomu kenn.
Dafa am loo xam ne liggéeyal naa Yàlla ba Yàlla jox ma ko. Ku bëgg a am ci li ma yor, danga may liggéeyal ba am ci. Waaw, Yàlla nag nee na samp boo xam ne samp naa ko man Yàlla. Yow jaam bi, li lay jig toujours mooy boo ñëwee gën a la daaj samp bi. Donte lu Yàlla samp moom taxaw na pare, mais da ngay jël sa marto gën a jéem a daajaat samp bi ngir mu gën a dugg. Yàlla di bég ci yow, di la xéewale. Waaye boo ñëwee ni da ngay sempi samp bi, yow sa bopp yaay mujj sempeeku. Ndax samp Yàlla jaam du ko sempi.
Dëgg la.
Waaw, samp Yàlla jaam du ko sempi. Te Yàlla bu fekkee dafa taal, saa yoo xëyee da ngay ñëw nga wut benn mat ñëw sànni ko ci taal bi. Bu ko defee booy sànni ci taal bi, taal bi di gën a tàkk, donte Yàllaa ko taal, boo ci sànni wul woon matit du tee mu tàkk, mais di nga ci rafet yow.
Loolu am na solo, oustaz. Kon nag sëriñ bi, ma dellusiwaat ci cëppaandaw bi, mooy tey ñi la woon ginnaaw ba pare te yëkkati ay kàddu di ko teg sa der tey.
Waaw, jërëjëf, macha Allah. Lépp dama koy sant Yàlla rek, julli ci yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonente bi lu mu amul woon man munuma am loolu. Gis ngeen fan yi am na benn ndaw si nga xamante ne macha Allah moo ngi doon ñëw ci man di faju, mooy ndaw su xees soosu ngeen di gis. Contrat baa ngi nii, contrat bi mu signé woon, doomam la njëkk a indi, ñu faj doomam ba mu wér. Vidéo yëpp moo ngi YouTube, yéen a ngi koy gis. Moom it ñu faj ko, ñu faj ko ba mu wér. Mu ne ma sëriñ bi, ma ne ko naam. Mu ne ma man dama daan yëngu ci théâtre, dama bëgg nga recruter ma pour ma lay liggéeyal, maanaam ci wàllu journalisme, parce que dama ubbi presse yor YouTube. Ci laa leen jël doyen, jël oustaz, jël ñu bari pour def benn kii presse. Ci laa ko jël. Su may ñëw mu may bàkkal di wax, su may faj mu ñëw assister, su ma ñaanalee nit ba mu am doom ma yabal ko, yabal leen ngeen dem ngeen fi Casamance.
Bu ko jembere.
Bu ko jembere. Loolu xam nga ne du ay dóor, du ay caaxaan, n'est-ce pas? Ñaanal nit ba mu am doom, mu tuddee ma doom bi, ngeen déplacé wu dem fii ba Casamance. Loolu gis ngeen ko. Ndaw si ma faj ko ba mu wér, mu ne ma recruter ko. Ba ma ko recruter mu nekk ci kër gi comme ñoom doyen li ñuy def loolu lay def, comprendre nga? Ci biir loolu nag mu dem ba ci digg bi teg ma bët, yaa ngi dégg, di ma charmer, faalewu ma ko, di ma charmer, di sol ay affaire. Saa yu ñëwee ma ne ko Alseeni waxal kii na muur bopp bi ak yooyu, muy mu xeesal ba xolleeku. Gis ngeen loolu. Ba muy ñëw dafa lëndëmoon, tilim, ñuul kuk. Vidéo boobu gis ngeen ko. Man ba muy ñëw sax fekkuma fa, dafa ñu fekk foofu ñoom Kara di ruube, di dugg ba ci studio yi di leen ruube. Ñoom Moustapha sax moo ngi woon foofu sol costume, ñoom Kara filmé loolu. Man sax loolu fekkewu ma. Ma ñëw mu may attaqué, comprendre nga? Ma faj ko ba mu wér, mu toog ci kanamu sénégalais yi, mu ne leen kii dama ko fay 500 000 mu faj ma ba ma wér, mu faj sama doom muy 1 million. Wax na ko, njëkk na ko wax, comprendre nga? Mu dem ba ci digg bi mu ne fajuma ko, dama ko doon géeloo ay théâtre, di ko daanuloo daanu bu ne 100 000 francs. Sénégal yéen a ngi may déglu, mbokku adduna bi yéen a ngi may déglu, ay borom xel ngeen. Defe naa ne kenn mënu leen nax. Njëkk na wax ne daf ma fay 1 million, moom ak doomam kenn ku ne 500 000, ma faj ko ba mu wér. Mu ne nit ñi nañu xam ne lii du théâtre, lii dëgg la. Mu defal ma ay seede yàgg wax loolu. Ba mu ne sax ndeysaan am na benn artiste bu mag bu nekk suñu côté boobu, mu ne maa ngi koy nuyu à passage, Mandione Laye, maa ngi koy nuyu. Mu ne Mandione Laye woo na ko di ko laaj ba xam lii dëgg la wala du dëgg. Mu ne Mandione Laye lii kat dëgg la, dama feebaroon moo tax ngeen gëj ma gis ci théâtre bi, macha Allah. Parce que moom mu leeral nit ñi, mu ne lii du théâtre, mu ne dama feebaroon, sëriñ bi faj ma. Mu toog fu ne baax ko. Maa ngi nuyu à passage Mandione Laye, artiste ba bu mag, dañ ko daan suivre ñun tamit di yeete, macha Allah. Mu wax ne kooku lii du ay caaxaan. Artistes yi bëri di ko woo di ko laajte, mu ne leen lii du théâtre, moom dafa feebar ñu faj ko ba mu wér. Loolu kay yéen seetaan ngeen loolu. Léegi Mu nekk ci kër gi, ñu faj ko ba mu wér, ñu mu ne nañ ko recruter, ñu recruter di ko muy liggéey ci kër gi, ñu koy fay 80 000. Ñu dem ba ci digg bi yokkal ko 100 000 francs di ko fay par weer. Waaye bu weer bi deewee dina am lu ëpp loolu, ndax su gis nga bu waxee tàggee ñu may ko. Suma taalibe yi nekk international yi, su bàkkelee seen sëriñ ñooñu may ko, di ko may jasineer, di ko defal lu ne, muy waa international ak waa national. Madame Sow tamit gis loolu, day dem Auchan nduggal ko lu ne, defal ko ay teraanga. Su amee problème location mu jooyaatu, mu ne dañ koy génnee kër ga, dafa am problème location, dafa war a def avance 4 mois. Mu wax ko Alseni, n'est-ce pas? Mu ñaan ma, ma ñëw wax madame Sow, ma ne ah diwkat daf maa ñaan te bugguma def dara te sama soxna yëgul. Sama soxna maa ko yëlif, kilifa am laa, waaye lépp lu may def dama koy yëgal, ndax noonu la kilifa di doxee. Man mun naa ko bañ a yëgal dara, mais loolu mooy respect kilifa. Même boo yilifee sa njaboot, looy def waxtaan ak sa njaboot. Ma ñëw waxtaan ak madame Sow, mu ne ah dimbali ko, yërëm ko, jàppale ko. Ma yëkkati xaalis bu bëri ci woo Alseeni mu toog, ma yëkkati xaalis bu bëri fay jox ko ay avance yi nga xamante ne day dem fay ay 3 mois, 4 mois ci waxam. Xaw ma day tuxu, xaw ma du tuxu, mais yooyu daal dañuy yëkkati jox ko. Comprendre nga? Di ko dimbali nag, taalibe yi di jóge Europe di ko indil euro, di ko indil pound, di ko jàppale. Gis ngeen ba muy ñëw nu mu lëndëmee, nu mu tilimee woon, ñuul kuk, kenn xàmmeewu ko. Ne woon gis nga wax na fi benn jour mu ne biir bi dafa doon lang, wax na fi ay wax yi garaaw, waxoon na ay manka kunka la, wax ay wax bu ne yéen ngeen dégg, yéen sénégalais yi. Boobu ba tey moo ngi neex, moo ngi ànd ak man. Comprendre nga? Boobu ba tey moo ngi neex, yàqul suma der, di ma waxal lu baax, di attaqué kee di ko wax. Man musuma ko wax attaqué ma kenn. Ñoom ñooy kontaan ci yow di wax, bu la nit attaqué ñu dal ci moom. Man musuma wax kenn attaqué leen ma kenn, n'est-ce pas? Léegi mu dem ba ci digg bi, mu ne dama ko doon fay muy daanu. Léegi moom na indi contrat bi. Ban contrat moo wane ne moom dama ko doon fay chaque jour, chaque daanu 100 000 francs? Na indi contrat am. Déjà fen na foofu, loolu musul am. Kaamil alxuraan laay wax. Sosal bi ma sosal maag moom, yàlla na ma yàlla atte ak moom ci barke alxuraanu karim. Su nekkee ne ba ma commencé faj nit ba tey, bu nekkee ne ba ma commencé faj doomu aadama yi ba tey, mus naa jël 1 franc fay nit ne ko daanul, li ma dese ci sama faj, yàlla na ma yàlla toroxal ba ñëpp gis ko, yàlla naa weeru ni gejje, yàlla na ma yàlla alak. Su nekkee dama mus a jël 100 franc ma fay nit ne ko daanul, daanu daanulul, kaamil laay waat, sama dënn laa ko teg, xam naa alxuraan. Alxuraan baax na lool, waaye tamit dafa boo ci waxee lu dul dëgg, yàlla dalay alak. Yàlla na ma yàlla atteeg moom ci lu gaaw. Su dee mus naa ko fay 100 francs pour mu daanu, loolu dama koo seedeel sama diggante ak yàlla laa wax. Yàlla na ma yàlla atteeg moom ci ñëpp, ci kanamu adduna bi yëpp, maag moom. Bu dee dama ko mus a fay 100 francs mu daanu, yàlla na ma yàlla alak, yàlla na ma yàlla weer ba ñëpp gis ko. Su nekkee musuma ko fay 100 francs pour mu daanu, yàlla na ko yàlla toroxal mu gaaw ñëpp gis. Mbokk yi, ndaw si musuma ko fay pour mu daanul ma. Moom au contraire, contrat moo ngi nii, contrat moo ngi nii, contrat bi moo nekk nii, contrat bi moo nekk nii, turam moo nekk noonu, numéro téléphone am ak numéro téléphone accompagnant moo nekk nii. Mbokk yi, man am naa preuve. Ba mu ñëwee di faju, 500 000 la ma fay, moom ak doomam. Beneen contrat doomam bi aussi moo ngi fi, waaye moom contrat am keroog dama doon wër rek ma gis ko. Kon mbokk sénégalais yi, ngeen xam ne waat naa te wax naa ne yàlla laa jël seede ak kaamil, maa ngi moom. Bu dee mus naa ko fay 100 francs pour mu daanu daanulu, yàlla nañu yàlla atte ñëpp gis, adduna bi yëpp gis. Su dee dama ko mus a fay, yàlla na ma yàlla toroxal ba adduna bi yëpp gis. Su dee moom lu mu wax du dëgg, day fen, yàlla na ko yàlla toroxal ci barki alxuraanu karim ba ñëpp gis. Dama koy seedal alxuraan ba pare bàyyi ko ak yàlla, dana gis. Kooku boobu moom sama diggante ak yàlla laa wax. Sama diggante ak moom, moom ñëwagul. Musuma fay nit pour mu daanu. Man du ma doxee noonu. Ba ma nekkee unité 19, est-ce que xamoon naa ko? Ba ma nekkee unité 19, man jinne yi fa lañ ma njëkk a di feeñu unité 19. Jinne bi ma njëkk a jàpp ci jabaru policier, yàlla def na vidéo boobu keroog gis naa ko YouTube. Fan yee maa ngi doon wax waa station bi di leen laajte ban jinne laa njëkk a jàpp. Kenn ki ne du wax ay maxu ak yooyu. Yàlla def na gis naa vidéo bi. Policier, jabaram, policier bi dafa ñëw sama kër, jabaram bi feebar, xamul li ko dal.
Di ngeen ko dugal. Ah, policier bi nee na non, jinne bi moo wax de, mu ne kii seefam yëpp moo leen raw ci jàng, waaye man maa téye garaat, moo tax mënul am garaat. Waa ji amul garaat, di ko jaxase ak soxnaam, di ko yàqal diggantam ak ay doomam. Jinne boobu laa njëkk a wàccee unité 19. Li ma doon wër jinne yëpp, Yàlla jinne boobu la njëkk a def ma jàkkaarloog moom. Guinée Conakry la jóge. Vidéo boobu dinañ leen ko tegal ngeen gis. Ak policier la de, defe naa ne nitu yoon la, du toog di ma waxal lu amul. Comprendre nga? Vidéo boobu di ngeen ko gis. Boobu moom anamu dama ko xam. Ma jóge ci policier boobu, gars yi di ñëw sama kër di daanu unité 19. Bu ñu ñëwee ci salle bi foofu ma leen di faj ak ci néeg bi, dem ba xejatuma ci néeg bi, génn ci mbedd mi di faj ci mbedd bi. Loolu moo ma indil ay noon foofu, ndax am na yeneen sëriñ yi fa nekk doxleetuñu. Ñu kompaloo ma nag, dem di ma jéem a xeex pour jëlee ma foofu. Te yóbbu nañ ma foofu police. Chaque jour policiers yi ñëw pour ma arrêté sama faj bi, parce que ñu ne dama leen di déranger nii naa, parce que sëriñ ñi amatuñu, gisatuñu client, parce que li may wone dafa leer. Jinne da lay dugg boo jàkkaarloog man, jinne bi daanu, jinne bi wax, bu la dëmm toppee muy wax, ñëpp di gis. Ma dem ba xajatuma ci buntu kër gi, comme ni ko Aliou waxee. Léegi damay wax bu gaa yi daanoo, ñi ñi fees dell, ma génn ci buntu kër gi. Parfois damay génn ay 5 heures wala 4 heures, su jàkka ji di nodd, ma arrêté ba jàkka bi nodd, ma commencé di yuuxu foofu, di wax samay wax, gaa yi di daanu foofu. Fa laay nekk fanaan foofu ba bër set. Parfois fa laay nekk ba 5 heures du matin, ba 6 heures du matin, du ma lekk, du ma naan, sewrut jeex tàkk. Daa yooyu sax daawuñu ma fay. Da ngay faj nit ba mu wér, mu ne la maa ngi dem ñëwaat, doo ko gis. Parce que alxuraanu karim du ma doon fayeeku lu bari di faj nit ñi foofu. Loolu yëpp, est-ce que ñooñu dama leen doon fay? Unité 19 foofu maa ngi doon fay 125 000. Boobu est-ce que xamoon naa ko moom? Xam nga boobu man xaw ma ko. Ah, vidéo yooyu nga indi ko fu ma daan fajee 19, di nga ko dugal. Ma nekk foofu ba koñ yi commencé ma noonu, dem na ba ñu complot jóg di xeex ak ñun, ba ñu ñëw foofu, waa koñ bi ñëw door fa pompe à gaz, parce que dem nañ ci police tënaa leen, dem nañ ay préfet tënaa leen, parce que gendarme police bi ñu demoon, police boobu daf ma doon jéem a, chef bi daf ma doon jéem a xeex, far Yàlla jëlee ko fi, mu dem feneen. Préfet boobu tamit noonu mu dem. Comprendre nga? Parce que ñu ma doon xeex yëpp, Yàlla da leen puus, ñoom ñu abal ma, man ma nekk 19 foofu. Dem na ba waa koñ bi nag ñëw indi fa ay pompe à gaz nag, fas yéene jàkkaarloog jàmbaarloog sëriñ bi nag, pour génnee sëriñ bi ci koñ bi. Waaye loolu sottiwul. Ñii génn di xeex, ñii ñëpp génn, kii toj nañ boppam foofu. Ma bëgg a génn, sama caméraman bi ndeysaan moom it mu bëgg a génn, gars yi tee ko. Ma bëgg a génn nag, ñu ne sëriñ bi deet, doo génn nag, doo génn di xeex, ñun ñooy xeex. Su ma bëggee génn, gars yi tëj buntu bi ne sëñ bi doo génn. Ma bëggoon génn jàmbaarloog booy yi, parce que dëgg la, borom xam-xam la, waaye jeune la, du ma ragal. Ma bëgg a génn, ñu ne ma dee, sëñ bi doo génn. Noonu noonu lañ nekk ak waa koñ bi ba léegi ñu ne ma léegi kon del fajee ci kaw, parce que gars yi nee nañ da ngay déranger waa koñ bi, da ngay faj foofu nit ñi di yuuxu. Xam nga yëpp di ma jéem a xeex rek, parce que sëriñ yi dem nañ ba gisatuñu client, ñëpp màbb nañ ñëw ci man, may fajee ci kaw. Ci laa commencé ut nag ay sécurité. Jóob mii, comme ni mu ko waxee sànq, daf ma doon suivre, di ma woo, di waxtaan ak man, di ma laaj ci wàllu diine. Mu nekk xale bu góor, xam nga boo nekk xale bu góor parfois da nga bëgg a xam sa diine. Lu ma laaj, su ma amee temps ma expliqué wax ko, dégg nga, mu dem laajaat oustaz, ñu ne ko noonu. Far moom it mu am ay courte carte, am ay rab, am ay jinne. Jóob mii dafa amoon ay jinne. Mu ñëw ñu waxtaan, 80 000 la ma fay Jóob, unité 19. Vidéo bi moo ngi YouTube. Jóob mii ñu xamante, mu ne ma sëñ bi dama la bëgg a liggéeyal. Temps yooyu noonu ñu sorante, mais mu ne ma dama bëgg nga jàppale ma, dama am jafe-jafe parce que damay liggéey mais du ma avancé. Xam nga, di ma expliquer daal. Ma ne ko amul problème, ñëwal. Mu ñëw indi 80 000 jox ma. Jóob 80 000 la ma fayoon jamono yooyu. Bu mu ñëwee ma yëngal Jóob mu daanu. Jóob si boppam mu daanu jamono yooyu. Moo ngi nii ponkal nag mu daanu. Temps yooyu dama sewoon rut, ma defal jinneem bi bagage ak ñeneen. Vidéo boobu yëpp di ngeen ko gis. Ma faj ko ba mu wér, mu am jàmm. Ma koy jox muy sangu ak yooyu, muy suur, dafa doon sangu vite fait bi di suuru ba Yàlla def yooyu yëpp deñ. Mu am kóllëre, mu tombe tamit histoire bi, waa koñ bi di xeex ak ñun ak yooyu, mu tombe ci loolu. Mu ne nag day resté parce que dama ko lebal ngor quoi. Mu nekk foofu ndeysaan, comme nu mu waxee sànq, su fa nekkee tuuti dem seen kër, Ba à la fin daal mu ne sëñ bi yow daal li nga ma defal daal foog ma toog liggéey ak yow, jàppale la daal, nekk sa wet, di la sécurité fooy dem. Noonu laa xamante ak Jóob. Noonu boobu ba tey ñoo ngi ànd, moo ngi rafet. Comprendre nga? Noonu laa xamante ak Jóob. Moom mii dafa amoon rab, dafa amoon jinne, Jóob mii. Te Jóob man fayu ma ko, moom moo ma fay, 80 000 la ma fayoon, fàttewu ma ko. Yàlla def na léegi nag gis nga ni ma récupéré Jóob muy liggéey ak man, ndaw si tamit noonu la demee. Jóob dafa ñëwoon faju ba yàlla def na léegi mu toog sama kër di ma liggéeyal. Yàlla boole ñu, ñu ànd di liggéey. Ndaw si tamit même cas boobu la woon. Comprendre nga? Waaw kay, Jóob a ngi ni. Jóob mi dama génnee jinne ci moom, 80 000 la ma fay.
Wax na ko.
Waaw kay, vidéo baa ngi YouTube, unité 19, dama fayoon Jóob jamono yooyu. Moo ma fay 80 000. Tey maa ngi ni di ko daggal salaire di ko fay. Parce que faj naa ko. Mu ne ma sëñ bi damay toog liggéeyal la. Xale bu góor la. Mu ne ma damay toog di la sécurité parce que temps yooyu gis na koñ bi dañ ma doon xeex. Sëriñ yi chaque jour gars yi groupe indi fa pompe à gaz. Ñoom ñuy génn di jëflante ak gars yi. Man su ma buggee génn ñu téye ma, ñu ne ma non yow doo génn, kilifa nga. Noonu noonu jaare nañ gauche droite, mënuñu ma génne ci koñ bi. Ñu dem ci borom kër gi. Ñu ne borom kër gi fexeel génne kii ci koñ bi, kii baaxul. Temps yooyu seen soroor bi ba soroor bi daanoo, man maa jënd ciment ak fer, jënd béton, jënd lépp, jënd clim. Néew bu fa musaan ñëw unité 19, glace lañ la daan def ci néew yi, glace. Maa buuba moo ma ne sëriñ bi, buuba tailleur, mu ne ma sëriñ bi, ma ne ko naa, mu ne ma fii glace, néew bu fi ñëw dañ koy def glace. Ma ne ko glace? Ma ne ko man sama néeg dafa am clim. Ci laa woo àll. Ma ne ko suñu jàkk, suñu koñ dafa am benn kii, nu ñu ko waxati, dafa am benn morga.
Morgue.
Clim ñaata chevaux? Mu ne ma sëñ bi 2 chevaux et demi. Ci saa si ñu indi ñu monté. Comprendre? Sëriñ yi xeex ma, commencé ma jaxase ak imam bi, sama xarit la woon. Imam bi daan na ñëw ci man di indi ay malade may faj, imam bi, paa bi. Gars yi dem ba di ma jaxase ak ñooñu nag, xam nga rek, gannaaw sëriñ yi léegi yàqal naa leen parce que gisatuñu client, ñu commencé ma jaxase. Ba waa jàkka ji benn jour ñu ne nit ñi dañuy dugg foofu di def naka su di kii daal di wax daal, xam nga, ma arrêté nit ñi nag, ma ne leen bu leen demati ci jàkka ji di fa kii, parce que néegu yàlla moom set rek la war a def daal. Tout le temps ma teg fa ay nit pour ñuy xool, après ñuy fajoo ci kaw. Comprendre nga? Dem na ba waa koñ bi jaxase ma foofu ba ñu wekki clim bi ma leen jëndaloon ci morga bi. Ñu wekki clim bi indil ma ko. Waaw. Ma ne leen yéen ñaata at yéen a ngi glace fii ay néew? Vidéo baa ngi YouTube. Ma ne leen kay boo leen mënee wekki clim bi, wekki leen sóoróor bi ngeen indaale, parce que foofu suma xaalis a ngi foofu, béton ak ciment.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, ma ne leen wekki leen sóoróor bi ngeen indil ma. Ma ne ko man du ma laal clim bi, mujj ma ko jël, foofu la nekk. Ñoom ñu utaat clim bu bees teg. Ma ne ko xanaa tey ñaata at yéen a ngi glace ay nit foofu? Man maa vidéo baa ngi YouTube. Kon xeex bi dafa yàgg. Ñu complot ma nag sëriñ si ak sama yenn employé yu fa nekkoon. Am na benn ku fa nekkoon mu yoroon liste plus de 30 000 personnes. Mu bàyyi foofu dem di woote kenn ku ne allo Thierno Moule Sow xamul dara, demal récupérer sa xaalis, nii naa nii, demal, ñi ñaa ngi dem di récupérer, di yàq der, di yàq der. Waa jooju far ñu yónnee ma xaalis, mu lekk ko ba pare làqatu. Waa jooju dañ ko mujj jàpp sax yóbbu ko police, mu retiré, mu joxaat ma man xaalis bu ma lekkoon. Est-ce que yéen a ngi comprendre? Xeex bi dafa yàgg. Léegi booy bi nag, sama rakk bi, booy bi récupéré ñoo ñëpp nag di ma xeex contre man, waaye ba tey amul ndam. Léegi xale bu jigéen bi, ngeen gis ne nu Jóob ñëwee fii, moom noonu la ñëwee woon fii. Léegi barki Dembo Njaay mu génn tame, mu ne Mahfous, Mahfous le guerrier génnul. Ma fen loo ko, liggéey loo Mahfous foofu, yéen ñëpp ngeen di gis. Kon kii tey bu waxee lii, suba mu wax lii. Dafa bëgg a yàq xelu nit ñi, dafa bëgg a yàq xelu nit ñi, mais defe naa nit ñi duñu ay dof. Du toog di ma bàq, di ma waxal lu baax. Bu demee ba nekkatul ak man, di ma jéem a yàq, nit ñi dofuñu. Mu ne dama jabet. Man dégg naa sida. Sama frère bi wax na sama yaay, man dama sida. Pour suma yaay daw ma ak suma rakk yi, barki alxuraanu karim. Sida dégg naa, xam nga lu ma déggul, da ngaa ëmb.
Doo ko gaaw a dégg moom.
Dégg naa sida. Barki alxuraanu karim, suma yaay mat na seede. Ma jël sama rakk yenu leen ànd ak ñoom clinique. Ñu jël suma deret. Ñu xool, ñu ne négatif.
Ma jël kayit bi, ma ne suma yaay, boo leen demee ngeen won ko ko. Gars yi dem won ko ko, mu ne dafa neexal docteur yi. Sénégal di nga sida fii, nit ñi di la bàyyi ci biir. Kon suma frère bi wax na ne man damaa sida, loolu suma yaay bu toogee mun na seede loolu. Kon jéem na ma yàqal pour sama ñoom yaay daw ma jamono yooyu, loolu yàgg na, loolu ak léegi war na am 3 ans. Mu ne man damaa sida. Kon man ëmbul ëmb laa déggagul, man dégg naa lu ne. Ku ma bokkal ndey ak baay mu ne man damaa sida. Jamono yooyu ma ànd ak sama rakk yëpp, yenu leen yóbbu leen clinique ba. Ma ñëw, ma ne dama bëgg a def test si ADN, ah, test sida. Gars yi def test, xool, ñu ne négatif. Kayit googu ba ma médecin bi joxee, ñoom ñëpp ñoo ngi toog, dama ko filmé woon. Ma ne boo leen demee ngeen woon ko ko. Mu ne damaa neexal médecin. Kon man dégg naa lu ne. Loolu Ajaratu Mariama Kamara mun na ko seede fii, parce que moom ma wax ne kii nee na da ngaa sida. Sama yaay moo ma wax loolu. Mooy buub suma rakk yëpp dem ak ñoom hôpital. Kon bu ma déggee ne damaa jabet, loolu du ma naqari, ndax ku dégg sida, defe naa sida moo gën a bon jabet. Te bu waxee damaa jabet day fen, bu dee damay pikuru day fen, na génnee preuve yi. Su waxee dama jabet day fen, moom kay moo jabet ba yàqu. Moom yónnee na ma ay fu muy pikiro ak lépp, man yor naa ko, man musuma ko yónnee fenn. Na génnee ne lu tax man ma jabet, lu tax moom mu may wax ne damaa jabet man. Te jabet feebar la rek, dañ koy faj. Waaw, kon mbokk yi, ngeen xam ne kii saytaane nit la bu yàq. Dafa doon liggéey ak man, dama ko faj ba mu wér, ma recruter ko muy liggéey ak man. Dem na ba liggéeyatul ak man, muy wër di ma yàq. Mu ne damaa jabet, mu ne damay pikiru, mu ne duma góor. Wax na ko, mu ne duma góor. Loolu wax na ko ay wax yi ñaaw di ma saaga. Mu ne man duma góor. Ankay mun na ne duma góor, ndax jéem na ma doxaan, faalewu ma ko. Jéem na ma bëgg caaxaan ak man, faalewu ma ko. Jéem na ma def lu ne, faalewu ma ko. Moo tax mu ne duma góor. Man sama ngóora sama jabar rek moo koy xam. Du ma caaxaan, nitu yàlla laa, du ma moy. Lu ne jéem na ko ci man, munu ko. Sarme na ma, def na ma lu ne, di ñëw kër ga di daanu daanu, ñii ñëpp dañuy gis. Su ñëwee damay ut ay seede ñu toog. Kon dama koo faj ba mu wér, mu ne dama koy fay muy daanu. Loolu day fen, waxul dëgg. Te yéen bu leen, yéen tame bu leen nit ki di jaxase seen maay ni. Barki Dembo Njaay wax na dañ koo faj ba mu wér, dafa fay 500 000, tey neexatul, mu ne dañ koo fay. Mbokk yi, ah, defe naa ne nag Sénégal la ñu ne nag, ay xel, borom xel ngeen am nag, am ngeen xel, da ngeen di xalaat, topp leen vidéo yi. Mu ne damaa dàq samay secrétaire. Secrétaire yi dàquma leen, mais sama kër dafa jaxasoo, ma gis ñuy def ay yëfu saytaane, moom muy collaborer ak ay jànk di collaborer. Ma jël téléphone yi pour di wax ak nit ñi di mën a xam tamit, parce que tamit doo lu ne nga bàyyi ko ak secrétaire yi. Parfois man damay jékki-jékki jël téléphone yi di uyul sama bopp pour mun a wax ak nit ñi tamit. C'est important, parce que c'est importance parfois. Wala Alseyni, parfois est-ce que du ma jël téléphone yi ay 2 fan, 3 fan di mën a tontu nit ñi? Parce que parfois kilifa dalay woo, du la jot. Man parfois loolu moo ngi ni, parfois damay jël téléphone yi, man uyul sama bopp personnellement, comme jour yu ma liggéeyul dama koy jël di mën a uyu. Mu ne dañuy woote di fayee ko ay 2 millions, di fayee ko ay 3 millions, di jéem a yàq xelu nit ñi. Day fen, bu waxee loo waxul dëgg. Man kenn fayeeku ma, parce que man li may def dafa leer. Preuve lii kay dara gënu ko leer. Dindi lii, lii lan la? Lii yëpp ay contrat la, ay nit ñoo ma fay. Te man bu may faj nit dama lay filmer. Lii ay lii boo doon compter, lii boo ko doon compter paas yi du doo fi ngay fanaan.
Dëgg la de.
Ah, lii moom contrat moom moo nekk ni contrat moom. Bu ne damay fay ay nit ñu daanu, day fen. Bul lekk ci ndab li, lekkatoo ci nga bëgg ci xëpp suuf, loolu baaxul. Man munoo ma yàq. Bu nga ne dama jabet, wanal ay preuve nit ñi ne Thierno Moule dafa jabet. Nga ne Thierno Moule Sow da lay fay ngay daanu, waneel preuve yi, waneel enregistrement yi. Man wane naa ay preuve, parce que wax naa ne yaa ngi ma doon doxaan di daanu daanu lu, wane naa ay preuve. Faj naa la, def nga témoignage, sa contrat moo ngi nii. Kon defe naa ne mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ngeen xam ne soxna soosu ku bon la, ku soxor la. Yaa ngi dégg? Te man du ma déglu ay audiom. Su ma soxna mooy dugg sama téléphone di déglu ay audiom. Day tëdd këram, sol ay yére yu bonam, di wine, lépp lay jël, naan ay Thierno Moule Sow suma gel bi dafa tooya, di wane ay cëram. Man du ma dof, du ma ngaaka.
Suma jabar mooy dugg sama téléphone di xool ci la may wan wala di daanu daanulu. Mais boo nekkee jinne, man lu ma xam ci jinne, man defe naa ne Sénégal fii bu ñu xamee jinne ñu bari, man maa leen won luy jinne. Man lu ma xam ci jinne, jinne daf lay dimbali ni ngay amee, mais jinne du wax ne Thierno Moule dimbalil kii mu am. Déedéet. Jinne su lay jàppale, moom mooy indi ay sabab ni ngay amee, mais du wax ne Thierno jàppaleel kii mu am. Day tëdd néegam, xalaat xalaatam ne xale bi dafa am leer, bopp bi dafa am leel, dafa am leel, xale bi dafa am wërsëg, gis nga ñoo yàq formam, xale bi Thierno dafa am ay boru nii, ay boru naa, xale bi Thierno, xale bi dafa la nopp, xale bi takk ko. Mais moom mooy tëdd néegam. Waaw, foofu nag daanu daanu yu muy wax nag, loolu la, audio yooyu la, parce que yooyu ñemee ko wax sama kanam. Yooyu bu tëddee néegam lay def ay audioom, xalaat lu mu bëgg, maanaam yokk darajaam pour kii ku am wërsëg la, ku am leer la, boo ko takkee su la jegee sa wërsëg day yokku. Man du ma ngaaka, man sëriñ laa, du ma leen jàngal affaire jinne ba pare ngeen wëlbati ko nag bëgg ma jàngalaat affaire jinne. Du ma doon seen professeur ci wàllu jinne, di faj jinne yi, di wax loo jinne yi, jinne yi di wax. Moom mu wëlbatiku, moom bëgg ma jàngal affaire jinne. Man boo daanoo xam naa ne da ngaa daanu, soo daanu daanu lul xam naa ne da ngay daanu. Audio yooyu yëpp du ko ñeme def sama kanam, mais bu tëddee këram xalaat ne xale bi te bu muy daanu sax, suy daanu, bu mu daanooti nga filmer ko, na daanu sa kanam, yéen ñaar kese. Jàmm gën lañ dëkk nag, duñu ay ngaaka, duñu ay ngaaka. Jàmm gën caaroy la ñu yaroo. Munoo jaay sa prek nga nekk kooba bëgg ma jaay nandite, munul nekk. Jimboori seedeel na ma lu rafet te gëj naa ko gis, mais keroog dafa seede lu rafet. Kon nañu bàyyi yooyu. Léegi nag moom mu collaborer ak sama frère bi def nii, ndax kooku képp ku ma noon rek kooku moo lay dooleel. Ñuy collaborer nag, ñu bëgg ma yàq, bëgg sama kër du ñu gisati ni. Déedéet, man maay sëriñ buy fayee ko ay millions, damaa liggéey loolu. Bu ma demee ba mënatuma fayee ko million, ma bàyyi faj. Mu collaborer ak suma rakk bi di ma yàq lu mel ni xeme. Boo xoolee TikTok am, am na vidéo yu bëri yu mu supprimé, ñun capturé nañ ko denc, parce que ëllëg la preuve. Moo tax lu ne la ma yàq. Nee na man du ma góor, nee na man du ma foo. Xam nga nag jigéen ñi buñ la utee amuñu la, dañu lay wax ne doo góor. Man sama jabar moo xam sama ngóor, suma doom a ngi nii, Prince Moulé. Léegi day bàqu, day jékki-jékki ne nii, jékki-jékki ne nii, li may def yëpp da koy def. Mu naan duma góor, di ma xas, di ma saaga, lu ne yàq na ma ko. Mais kii xool leen fu muy mujjee. Loolu mooy wax ji. Kii xool leen fu muy mujjee, parce que lu ma waxal dara amu ci. Alxuraanu karim laa wax, lépp lu ma waxal ay sos la, ay fen la, ay jalousie la. Dafa bëggoon ma takk ko, yóbbu ko Dubaay, jox ko xaalis, mu ubbi kiti saaya bitik asalem. Man du ma dof, du ma ngaaka. Dubaay de doo fa dem, madame Sow moo fay dem. Mu ne damay fen, góor gu mun a fen laa, wax na ko, nee na sëriñ bu mun a fen laa. Madame Sow ci anniversaire bi dama yëkkati sec li ma financé lépp day nekk ay 20 nangam millions. Ma ne ko 10 millions yi dama la ko may pour oto. Sec baa ngi fi. Madame Sow chaque jour ma gis oto ci internet bi won ko ko, mu ne bugguma bi, bugguma bi. Parce que alxuraanu karim moom may dégg, mu ne bugguma bi, parce que moom génnul demul fenn. Bu ñu demee Dubaay, bu gisee oto ma jëndal ko. Suma goro soxna ummi moom la passeport am kale woon, parce que dama leen ne woon dama leen di yóbbu Dubaay, muy soxna ummi ak suma yaay. Léegi man sama ñun suñu visa génn na, ñetti visa, man, madame Sow, Prince Moulé. Dinaa leen woon visa yi. Mais soxna ummi nationalité française la papam yor, papam naar bu xonk la, maanaam papam kii la, naar, nationalité française la yor. Moom soxna si pour mu am fii kayit problème la, pour mu am fii kayit problème la. Ma nekkoon di daw ci kayit yooyu nag ba yàlla def na sa tey passeport bi tey la génn. Léegi léegi moom ak Amadou ñoo demoon, passeport bi tey la génn. Passeport bi moo ñu tere woon dem tukki Dubaï. Passeport bi génn na, bu soobee yàlla bu ñu tabaxee dama leen di jël ànd ak ñoom vacances, ajaratu Mariama Kamara ak soxna Ummi ak madame Sow ak Prince, ñu dem Dubaï. Mu ne damay fen. Dama dig sama goro, dig suma yaay pour yóbbu leen Dubaï. Sama goro passeport am kale ki kay xam na ci dara. Kurtu carte nañ ci ba mu sonn. Passeport bi tey la génn, moo nekk ni damay bañ a wone kii bi, mais passeport bi moo ngi ni.
Gis ngeen ko, xàmmee leen ko, gis nga. Du gis ngeen photo bi? Defal photo bi. Tey la passeport bi génn, tey léegi-léegi lañ ko defaral. Ndax am naa fa ay connaissance, ñoom it maa ngi leen di nuyu. Dafa dem léegi-léegi ñu dooral ko passeport bi mu génn, maa ngi leen di nuyu bu baax. Parce que man dama am ay xaritu kilifa. Surtout ma homme de tenue yi. Xam nga homme de tenue du xaritoog sëriñ buy dóor. Am na homme de tenue yi nga xamante ne maa ngi leen di nuyu à passage. Dañ ma bëgg parce que dañu gëm li may def, te ñii dama leen ñaanal seen jabar am doom. Ñii dañu feebaroon ma faj leen, ñii dama leen jàppale faj seen doom mu am ay rab. Moo tax homme de tenue yi, gradé yi ak kilifa yi nga xamante ne ñoo ngi ci état bi, ñenn ñi dañu maanaam dañ maa wóolu parce que dañu gis ma faj. Mais su ma dëkkandoo bi nekk ci kaw kilifa la, barki Dembo Njaay ba ko ba jinne sonnalee jànkam, dafa wàcc fii ma faj ko. Keroog la ma ne sëriñ bi, ma ne ko naa, mu ne ma jamais vu, mu ne ma yow lii ku ma ko waxoon di ma ko gëm, moo ngi ci kaw fii. Mu ne ma lii boo ma ku ma ko wax du ma ko gëm, te ñëpp la xamanteel fii, producteur bu mag la. Mu ne ma am naa relation ak ñëpp, koo bëgg mun naa la boole ak ñoom. Ba tey musuma ko woon ne ko defal ma mission nangam, ah kii man soxlawuma ku may buux, man li ma yor moo ma yóbbu. Gisoo leen ma ma toog ci benn télé wala benn site di waye di ñu may di fay ay nit ñu may invité. Benn télé laa musoon dem, télé bu mag boobu ba tey ma ñëw toog. Du ma dem di waye di ci benn site internet, suba ñu dugal la vaar. Man dama toog yor suma site YouTube TMS TV, lépp lu may def ma wone ko foofu. Xale bu jigéen bi noonu la demee, di yàq suma der, naan ñi ñaa ngi ñëw di fayeeku si, kenn ku ne ngi laaj 3 millions, 2 millions, day fen, day duul. Téléphone yëpp ñoo ngi fi. Parfois dafay baax may jokkoo ak nit ñi, doo bàyyi chaque jour secrétaire yi, loolu lu kese la. Téléphone yaa ngi ni, damay wax ak nit ñi man tamit parfois bu ma amee jot tuuti, parfois ma wax ak nit ñi. Ay appel manqué day am, may tontu nit ñi bu baax a baax. Dàquma benn secrétaire, dama ne Alseyni fan yi secrétaire yi mun nañ noppale ko tuuti, may mën a wax ak nit ñi, parce que gannaaw commencé na di ruube di jaxase. Dafa baax man tamit ma yor téléphone yi di mën a jokkoo ak nit ñi, parce que tamit sinon seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Loolu kese moo tax ma ne ñii nañu toog, man may mën a waxal sama bopp, mën a jàkkaarloog ñi. Waaye man kenn porte plainte ma, kenn fayeeku ma un franc, parce que li may def dafa leer. Bu nekkoon li ma nekk du dëgg, du ma fi egg, mbokk yi. Man maay même benn sëriñ bi nga xamante ne nekk na fi di liggéey ba jënd immeuble bi nga xamante ne 45 millions.
200.
200.
Non, waaw, 245 millions pour faj foofu. Mais dóorkat, dóorkat, dóorkat dëgg du xalaat loolu. Calculer leen loolu. Dóorkat, dóorkat dina xalaat jël 245 millions jënd ko clinique? Mbokk yi, nañu waxante dëgg, nañu bàyyi yàqante bi, nañu bàyyi soxorante ak iñaan bi. Noonu la demee. Lekkatul ci ndab li mu bëgg ci xëpp suuf. Moom ak beneen journaliste bu ñuul bi fii la nekkoon, ma koy fay 100 000 laa ko doon fay. À la fin ma fay ko 150 000. Bu ñëwee tey toog une semaine du ñëw. Ba ñuy ñëw ci man dañuy lëndëm tilim, du ñu am dara, sonn, yor ay yére yu froissé. Su ñëwee liggéey ak man tuuti rek, ndooy traiteur laa leen di woowal chaque jour, ndooy di leen traité, maanaam di togg ay ginaar, ay yàpp fii ñuy lekk di naan. Bu ñu demee ba toll nii di ma waxal lu ñaaw. Miin ngeen fii, miin ngeen ko fii, muy lekk fii di leen defal ay teraanga, sama jabar di leen teral, ma leen di teral. Kon ndaw soosu noonu la, ndaw soosu voyou la, bandi la. Léegi dafa jóg pour yàq ma, dafa jóg pour yàq suma liggéey. Man nag woowuma kenn, ku ko gëm àndal ak moom. Man li may def dafa ne weng ne wengaaral. Di sant nag suma taalibe yi, ndax fan yëpp ñoom jóg nañ, muy waa international, Daarulaahi international, ci kaw ba ci suuf, ñëpp def nañ ay vidéo di tontu. Daarulaahi national, ñëpp def nañ ay vidéo di tontu. Kon ñii taalibe yëpp def nañ ay vidéo di tontu. Kon bu nekkuloon dëgg, nit ñi ay magum jëmm, ay paa, tonton Sow mag la. Tonton Sow sama tur, balaa may xamante ak moom, sama tur moo ko dimbali gaar kii aéroport de Gaulle France ak ñeneen ak ñeneen. Man ñooñu wax dëgg yàlla, xanaa waa Europe aussi du ma leen fay nag, wala ñu may seedeel waa Europe. Man kay xanaa waa bëréewuma xaalis noonu ba nit ñi di daanu Europe. Ah, am na ñu bëri ñu fay daanu, ma faj leen, ñu filmer. Kon man damaa bëri xaalis bay Europe di fay Europe ñu may seedeel. Ngeen xam ne ndaw si day fen, bandi la. Lu mu bëggoon, sëriñ bu muy njaalool la bëggoon, Sëriñ bi nga xamante ne day njaaloo ak moom, loolu la bëggoon, wala sëriñ bi nga xamante ne daf koy takk, mu koy ratt, mbokkam yi di ratt, loolu la bëggoon, munu ko am. Mu ne xaaral ma yàq sëriñ bi, waaye munoo ma yàq. Waaw, mbokk yi, ngeen xamee ko noonu. Dafa feebaroon, ma faj ko ba mu wér. Mu ne ma naa ko jël, ma jël ko, mu liggéey suma kër, ma koy fay. Man teraanga laa xam, mais yéen ñi ñëpp dama leen di teral, wala ñëpp laay teral. Man loolu noonu la ma Yàlla bindee. Naa leen teral ngeen war ma, man sama yoon nekku ci loolu. Defuma ngir yéen, ngir Yàlla laay def. Waaw kay, man defuma oustaz. Pourtant maag yow wax nañ ci ñaari wax.
Dëgg la.
Ma ne la oustaz, soxlawu ma merci, soxlawu ma jërëjëf. Nga ne ma non, sëriñ bi dañ lay sant. Ma ne la déedéet, bugguma ko. Mais bu ma waxoon merci jërëjëf, su ma ko defoon ngir moom, du ma am lu ma naqari.
Ah kay.
Mais dama def ngir Yàlla, parce que xam naa ne bu ma defee ngir moom, suba mun na ma def lu ma naqari, boobaa damay nekk di mer, di énervé. Mais fu mu nekk nii du ma mer, ndax def ma woon ngir moom, ngir Yàlla laa def. Kon Sénégal, aduna ngeen xamee noonu. Man du ma toog di yàq kenn, foog ma leeral nag. Dafa jot nag ma génn ma leeral. Léegi ñeneen ñu bëri nag ñoo ngi ciy profito di ma yóbbu ci TikTok yi di yàq sama der. Te Yàlla xam na ne, yonente bi xam na ne bu li ma nekkoon, bu li ma nekk su nekkul woon dëgg, du ma fi egg, du ma fi egg. Barki Dembo Ndiaye ñaata laa fi jàll? 111 millions. Mais kooku dóorkat du génnee noonu xaalis, dóorkat du nangu génnee frais. Ñiy dóor ñëpp du ñu kan moo fi, ban sëriñ moo fi génnee loolu di def? Man du ma dóorkat. Kon bu ma yàq, munoo ma yàq. Yow xam nañ la, sawkatu lal nga, xam nañ salle de massage nga yoroon. Dama la bëggoon defar, faj naa la ba nga wér, ma bëgg la defar nga nekk nit. Jéem naa ba sonn, munuma. Jéem nga ma bëgg a njaaloo ak man, du ma njaaloo kat. Su ma naree njaaloo, Yàlla naa faatu. Pourquoi? Jéem nga lu ne munoo ko, léegi da nga dugg daal di ma yàq. Munoo ma yàq nag. Ku la ëppi mbokk munoo ko jëw. Kon nag affaire bi noonu la, ndaw si daal noonu la demee. Fu mu nekk nii dafa collaborer ak suma frère bi, collaborer ak tame défaillant bi bu mag bi ku nekk France, ki nga xamante ne jour bi jaaro bi egsee foofu France, moom moo audio yi, maa ngi yor audio yi. Ñu ne ba ñu toogee ci table bi, moom ak ñoom kati bari ak ñeneen ak ñeneen, nee na benn fooy la, ñoom cinq personnes lañu. Nee na benn fooy la ñu jël teg ko ci kaw noonu, ñu teg ci jaaro yi. Nee na ba ñu paree, cinq fooy la ñu gis. Jaaro yi commencé woon ay miracle. Moom ba mu takkee jaaro yi, ci la tukki juróomi tukki ci sécurité bi nga xamante ne France nga ne musuñu la génne, musoo dem tukki. Dem na fi Tunisie, dem na fi Tunisie, dem na fi Allemagne, dem na fi Espagne, dem na fi dëkk yu bari. Affaire am commencé dox. Léegi mu triandé ma ba pare, génn association bi di yàq sama der, naan jaaro bi ma ko defar gisu ko, muy fen. Waxul dëgg, day fen. Audio yëpp a ngi fi, dinañ won ñëpp gis, ñi ñi xam ne amul lu ma ko defarul. Mooy ancien président bi. Léegi moom ak femme bi ak suma rakk bi, ñoom ñaa collaboré. Léegi ñu tuddee ma Cuuju Fuuta, ñu naan comme building Maginot. Léegi nga jeexal. Non, man sëriñ la, sama liggéey, liggéey bi may liggéey dafa metti, waruma yor graisse bu bari. Man dama yor sama médecin spécial, suma yaay fa laa ko yóbbu, suma jabar fa laa ko yóbbu, te du ay nit yu ñuul sax. Man ay naari xees, suma yaay Ajaratu Mariama Kamara, ay naari xees ñoo koy, ñooy médecin am. Ñu ne ma yow liggéey bi ngay def, toogaay bi, da ngay moytu graisse bu bari bi. Yaa ngi dégg, loolu moo waral may sport, moo waral may naan limon, liton ak limon ak kii, loolu da lay jeexal. Parce que mais bu ma néewee fii te du ma ñàq, baaxul, damay am feebar. Xale la, damaa war a prévenir lu bari, moo tax may moytu yu bari. Waaye bu ne damaa jabet, day fen, waxul dëgg, waxul dëgg. Man damay sport aussi, damay dem di dawi, maa ngi ñoom Konaté fii ñooy dem dawi. Te léegi sax maa ngi def taekwondo, dama yor maître bu may sport. Kon bàyyi loolu, bul ma mere ba pare di ma yàq. Man munoo ma yàq. Waaw, man dégg naa sida, kon du jabet moo ma yëngal. Kon mbokku julliti, ngeen xamee ko noonu. Ancien président international bi, taalibe yi génn nañ di ko yekk lu ne, dafa luubal, jël turu Faa Bakary, def njombeem France ba pare dugal Faa Bakary mi nekk Angleterre. Loolu rek buñ ko ci téye dañ koy tëj. Mu ne daf may attaqué, da ngeen maa mun a attaqué. Man képp ku may jëflante contrat laay def. Mbokk yi, ngeen xamee ko noonu. Ñoom ñett ñooñu, ki nekk France maa ko dimbali, maa ko takkal jabar, fayal ko 3 millions, kii financé 3 millions.
Suma rakk bi wax naa leen fi ma jaar ak moom, ndaw si tamit wax naa leen fi ma jaar ak moom. Léegi nag ñoom ñoo ma bëgg a yàq, di ruux ay yeneen taalibe yi nga xamante ne dëgguwuñu, ñu ànd ak ñoom. Mais sama taalibe yëpp génn nañ, fan yëpp ñoo ngi def ay vidéo. Kon ngeen xam ne ñoom ci ay fen la ñu ne. Man woowuma kenn, nit ñi ñoo ma bëggal seen bopp, nit ñi dañu gis li may def. Ba ma du commencé faj ba léegi 2017, 2007 ba tey, macha Allah, Yàlla moom mooy suturaal, ñàkkuma dara. Waxuma kenn na ma cotiser association. Chaque weer taalibe yi ñii dañuy génnee 100 000, ñii dañuy génnee 200 000, ñii dañuy génnee 300 000, dajale ko jox ma addiya. Te sama association ku ciy dugg da ngay joxe 100 euros. Parce que kër gi nga xamante ne boo ci duggee am yokkute. Boo duggee ci kër jinne ñëw feeñu la, dimbali la. Boo amoon loon liggéey nga am liggéey. Boo amul woon, boo amoon jafe-jafe, jafe-jafe yi deñ. Mais kooku kay boo leen amee jom ak fulla kay war ngeen jox sëriñ bi addiya. Moo tax taalibe yi di ma jox addiya.
C'est normal.
Moom nag day dund ba dee du am association, day dund ba dee taalibe duñ ko jëndal oto, dina dund ba dee kenn du ko dajale addiya. Man nag munul ma tere nit ñi dajaleel ma addiya. Kon affaire bi loolu la. Xale bu jigéen bi fi doon liggéeyee ak ancien président bi nekk France, ki ñu doon wax sama ruusi, ñooñu samay turu jinne lañu, ak suma frère bi, ñetti ñooñu ñoo jóg ne dañu may fay. Te ñoom ñëpp yor naa fi ay preuve yi nga xamante ne fu ma jaar ak ñoom. Kon nag mbokku julliti, mbokku taalibe yi, kon nag defe naa leer na. Di jéggalu taalibe yi, di masaw, di jéggalu kilifa yi. Ndax fan yi am na ñu bëri ñu seen xol jóg. Fan yi jinne yi mer nañ, ñu bëri mer nañ. Waa maa ngi leen di masaw, maa ngi leen di masaw. Ngeen xam ne liggéey bi ma nekk di def du yomb. Xeex bi commencé gul. Jinne yi wax nañ ko, waaye ngeen xam ne man ndam rek laa am, victoire laa am. Je attaque, je cogne et je gagne. Suñu borom laa àndal. Ku ànd ak Yàlla doo daanu, ku ànd ak Seydina Muhammad salaa salaam doo daanu. Ñu ànd ak saytaane ñoom ñooy daanu. Booy bi ba tey mënul am ndam ci man, ba tey, ba tey mënul am ndam ci man. Saa yu jógee mu fay, tàkk fay lay def. Man maa ngi dëkk fu ñu baax ñi di dëkk. Maa ngi macha Allah yor ay terrain yi jar ay 300 millions, ay terrain yi jar 200 millions, ay terrain yi jar 100 millions. Macha Allah, yor ay kër yu baax, jënd ay kër di investi. Barki Dembo Ndiaye laa ne damay investi ci immobilier, mu may saboté. Xoolal loolu, iñaan ak soxor. Mais immobilier nekkul nga jàng. Immobilier mooy nekkul nga jàng. Immobilier boo amee ay secrétaire, macha Allah, ñu lay doxal, yow nga nekk directeur bi wala directrice bi, mais bu weer bi deewee ñu encaissé la, indi jox la, nga signé contrat yi, jeex na. Paiement loolu dafa laaj jàng. Te man trop tard damay jàng, parce que moom jàngul. Moom na génnee BFEM, moom na génnee kayitu BFEM la, dafa jàng. Moom franco arabe la daan def. Man mii sax dem ak terrain bën bën laa doon jàngee, dem naa ba première. Man maa bëggul woon jàng. Yooyu yëpp soxor ak iñaan la. Dégg na ne wax naa ne damay def immobilier rek, xol baa ngi burburi. Waaye bu soobee Yàlla dinaa samp fii ay R+7, R+8, ngay gis sa xol di bon. Te yow di nga dund ba dee doo ko am. Ndax benn amoo barke, sa yaay ñaanalu la, sa baay ñaanalu la, sa mag bi tamit ñaanalu la. Parce que sama xol li nga tàngal sama xol yëpp, loolu da nga koy gis. Parce que dama laa sonnal, dama sonn ci njaboot gi, sama njabootu papa, sama njabootu yaay, dama sonn ci yéen. Kon waroo ma fayee lii. Waaw kay. Kon nag mbokk yi, di jéggalu bu baax a baax, di leen jéggalu. Su ma waxee ngeen xam, c'est normal tey ma leeral. Problème bi yëpp loolu la daal, ñett ñooñu la. Sama frère direct moo may xeex, ak xale bu jigéen bi ma dimbali fii, yéen ñëpp ngeen gis ko, ak suma ancien président bi ki nga xamante ne lu ne laa ko defal. Barki Dembo Ndiaye laa ko takkal jabar, financé 3 millions. Ñoom ñoo may xeex. Waaye bu soobee Yàlla munoo leen ci man dara, incha Allahu. Ñëpp a ngi fi, ñëpp nañu seetaan maak yéen kan mooy jël ndam li. Bu soobee suñu borom munoo leen ci man dara. Kon nag sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Gis naa ne taalibe yi génn nañ def ay audio, gis naa taalibe yi génn nañ def ay vidéo, gis naa ñëpp vraiment di ma seedeel lu baax. Macha Allah, kontaan naa ci yéen ñëpp, muy association internationale Daarulahi national, muy association Sénégambie, muy mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, sëriñ si, kilifa yëpp. Man ñaata kilifa laa fi faj, ñaata kilifa laa fi dimbali, macha Allah. Kon nag sant naa leen bu baax, gërëm naa leen, macha Allah, doyen.
Merci. Waaw, kon nag kàddu yooyu la sëriñ bi yëkkati woon tey, indi ko ci plateau édition spéciale bi tey, muy émission de clarification boo xam ne ni tey il tenait coûte que coûte def ko. Li may wax ne c'est le cœur qui a parlé.
Oustaz, looy tàggatoo ak téléspectateurs yi ñuy seetaan?
Waaw doyen, xanaa santaat Yàlla bu baax a baax rek, santaat Yàlla bu baax a baax, macha Allahu taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wax dëgg Yàlla, di bég lool ci jataay bi, ndax sëriñ bi ku ne dégg na li mu wax, dégg ni mu waxee, macha Allahu taala. Ci biir wax ji am na foo xam ne man sama rangooñ dafa tuuru, ndax sama yaram dafa daw, xam ne nitu teraanga dëgg mooy Alaaji Thierno Moule Sow, nit ku baax dëgg mooy Alxaaj Thierno Moule Sow. Ndax am na foo xam ne boo fa jaaree nit ki, wallaay, hal jazaa'ul ihsaan illal ihsaan. Ku la lebal mbaax, lebal lu rafet, mbaax ak rafet rek nga ko mën a fay. Waaye tabaarakallaahu, ku ko fayul itam, incha Allahu taala, Yàlla dina ko fay. Ndax moom bañ na ko ba muy jëf dani soxlawuma ci jaajëf, soxlawuma merci, soxlawuma thank you, soxlawuma jaaraama. Li ma bëgg rek mooy Yàllaa tax ma koy jëf, na ko Yàlla gis. Te Yàlla gis na ko te dina ko fay. Yàlla na ko Yàlla dolli sàmm, Yàlla na ko Yàlla dolli aar, Yàlla na ko Yàlla dolli taxaw. Macha Allah, nit nag buñ penc buñ nee la yaa fi mën, te saa yoo xeexee dañ laa jotali say daal seen kër, war ngaa xam ne dañ lay jay. Ñi nga xam ne ñoo koy wax lu ñaaw ak kum mënti doon, na ñëw ci moom jéggalu ko, parce que tooñ jéggalu aayul. Te Alaaji Thierno Moule Sow xol bu rafet la yor. Njort naa ni ku ko jéggalu, incha Allahu taala, di mën na la jéggal. Kon yàlla na Yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Salaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf oustaz Babacar Dieye. Kon sëriñ bi, mu mel ni tey li nga ne te ngay clore le débat, li nekkoon ci biir daanaka génne nga ko te nee nga dootoo ci waxati.
Dëgg la.
Kon nag yan kàddu ngay yëkkati pour ñu tëj jotaay bi?
Waaw, di kontaan bu baax ci jotaay bi, di jéggalu yàggaay bi ak yooyu, waaye juste que daf ñu war a leeral tamit pour nit ñi xam, parce que ñu bëri xamuñu woon. Waaye defe naa ne ku déglu vidéo yi, déglu li may wax, dinañ xam ne carrément sëriñ bi lii la wax. Ndax li may wax ñu bëri fekkee nañ ko, ñu bëri xam nañ li may wax, ndax lépp lu may wax dafa am ay seede. Di sant oustaz Babacar Dieye ci xam-xam bu sell bi. Di nuyu Alseni Silla Moule, di nuyu champion Konaté, macha Allah, Liet naa Diop, di nuyu équipe Kara bi, équipe bi yëpp, macha Allah. Di nuyu aussi Aliou mi fi ñëw, vraiment macha Allah, ak Moustapha, di la nuyu doyen, di nuyu madame Sow, di leen masaw bu baax ñoom tamit. Vraiment fan yi ñuy dégg neexu leen. Di nuyu suma goro Sofi ak ummi, soxna ummi, di leen nuyu ak ajaratu Mariama Kamara, moom it xam naa ne sax affaire yi du ko neex, waaye macha Allah noonu la demee. Di leen masaw, di masaw aussi sénégalais yëpp ci loolu. Waaye léegi leeral naa lépp, leer na, parce que foog ma leeral tamit quoi, parce que sinon nit ñi du ñu xam. Ndax bu toogee fee di wax rek, nit ñi tout le temps dañuy xam ne man lay waxal, te xam nañ te xamuñu ne ñenn ñi sax xam nañ sama frère la. Kon moom mooy toog di attaquer magam rek, vraiment du ci am ndam, gàcce rek la ci am. Du mun, du mus a xeex ak man ba am ci man ndam, gàcce rek lay am. Te chaque jour gàcce lay am, ndax du mus a am victoire ci man, du mus a am ndam ci man. Maa ngi moom yemuñu. Lu ma ñeme génne, ñemewu ko génne ci alal. Lu ma ñeme def dimbali nit ñi, ñemewul ko dimbali, ndax amul moyen, amul dara. Déjà li mu doon takkale di tirande nit ñi, loolu la profité jënd këram puxusam boobu, comprendre nga? Foofu terrain yi ay 10 millions lay jar, comprendre nga? Macha Allah, wetu këram sax bëggoon naa fa jënd terrain pour def ko salle de sport. Képp ku ma fa gisal terrain buy jaay, dama koy jënd. Kon maak moom yemuñu. Dama ñaqal suma baay ba am barke baay, ñaqal suma ndey ba am barke suma ndey, ndax suma ndey maa ko yor, maa ko yóbbu Màkka, maa ko jëndal oto, maa ko luweel fu mu nekk, di ko jox chaque weer dund. Bu feebaree moo yóbbu ko clinique, macha Allah. Te bientôt dina dugg ci këram. Man maa yor léppam, suma yaay maa ko yor. Kon loolu sant suñu borom la. Moom yu defalul yaayam dara. Xeex sa mag rek, ànd ak say noonu mag di xeex, barke alxuraanu karim, doo musa am ndam ci man, doo musa am ndam ci man. Tout le temps sa xol day gën a bon. Waaw, man sama lépp a ngi dox. Man ay millions laay fayeeku. Yow fayeeku woo million, parce que kenn gëmatu la. Sa kër amatoo patient, kenn ñëwatul. Fan yee da nga newoon da ngay def consultation gratuite, ay ñetti nit la ñu fa gis. Chaque minute nga dagg vidéo ñetti nit yooyu, boole ko ak sa vidéo. Man saa su ne su may faj damay wone sama mbooloo. Yow fexeel ngay wone sa mbooloo, topp sa mag di ko xeex. Am nga xam-xam, toogal nga wone sa xam-xam, sa mag wone xam-xamam. Loolu mooy xeex bi, foofu la. Mais pas di wax ci man lu ñaaw, di ma xas, di ma saboter. Képp ku ànd ak man, àndutul ak man, nga récupérer ko pour mu dooleel la, nga xeex ma. Bu soobee Yàlla doo leen musa am ndam ci man, ndax maa la ëpp barke nday, ëpp la barke baay.
Li ma liggéeyal sama ndey, liggéeyloo ko sa ndey. Li ma liggéeyal sama baay, liggéeyloo ko sa baay. Te yow man maa la dundal. Yow musoo xam yor nit. Yow ba nga xamee yor nit 3 at yi, 4 at yi la. Yow man maa la yoroon. Kon yow man munoo ma jaaxal, maa la yar, munoo ma jaaxal. Kon nag di sant ñëpp. Ancien président bi nag, dama newoon dama soxla micro or, na ma xoolal foofu, parce que dama wax fii, gars yi wax ma ay prix, ma ne nañ ma xoolal micro or ak micro diamant. Gis nga lii micro xaalis la. Micro kii kurusu xaalis la. Kurusu or bi moom gis ngeen ko. Tey dama ne naa jël bu xaalis bi. Ma ne ancien président bi dama bëgg a jënd micro or, bëgg a jënd micro diamant. Mu dug, ma ne ko dugal ma ci internet bi nga xoolal ma foofu. Mu xoolal, parce que man sama matériel yi bëri Europe laa koy jëndee. Mu ne ma non, sëriñ bi, jarul ngay jënd, xaaral taalibe yi nañ la dajale addiye, après ci addiye boobu dinaa la ci jëndal ay micro or. Fan yi ma dégg mu fen ko kee, mu ne dama wax nañ ma jëndal micro or. Loolu day fen. Man dama ko ne xoolal ma pour ma bëgg, dama bëgg jënd micro or, bëgg jënd micro diamant. Mu xoolal ma ba wax ma prix. Ma ñaari yoon woo naa ko sax, ma ne ko dama bëgg yónnee la xaalis. Mu ne ma déedéet, yow am nga fi xaalis. Xaalis boobu la détourné. Ancien président bi dafa détourné suma xaalis, ëpp na 5 millions yu mu détourné ci man, ak li mu détourné yu ko taalibe yi jox. Loolu yëpp mu détourné ko toog ci. Waaye na xam ne loolu dana ko wàcc wala mu gàll ko. Ñun yoruñ luñ ko dërëm, defar nañ ko jaaro bi, tukki na ci juróomi yoon, affaire am lépp baax na, mu war ma, mu jaafa ma ba pare yor suma jaaro foofu. Waaw, mu xam loolu, dana gis bu baax, parce que ñu bëri ñu ko doon sonal, maa leen daan duma. Ni ma daan duma ñooñu nag, danaa ko lijjanti moom. Mu xam loolu, man duma moroomam. Waaw kay. Beneen bi, fan yii sax dinaa envoyé waa international site boobu ñu dugg pour ñu xoolal ma micro or ak micro diamant. Macha Allah, ma yónnee fi xaalis ñu jëndal ma ko, parce que yor naa ko, mën naa ko. Waaw kay, micro or ak diamant bëgg naa bu may def luuma, bëgg naa ko yor. Incha Allah dinaa leen yónnee site bi ñu dugg, ma fay suma xaay, ñu jëndal ma foofu. Dinaa ko yónnee ci membre de bureau yi, ku mel ni Dikel Sow, moom duñ dina ma mën a jëndal loolu foofu, wala Fama Sow, wala waa Angleterre ku mel ni Fa Bakary wala Gallo wala Tonton Sow. Waa macha Allah, dinaa leen yónnee site bi ñu jëndal ma micro or ak micro diamant, ma yónnee leen xaalis. Man ñaata nit laay dimbali Europe? Parfois day am nit ñu ma woo, ñu ne ma sëriñ bi aw ma dara, ma yëkkati yónnee leen ay 500 euros, ay 300 euros, ma dimbali ay nit. Te ñooñu duñ bokk sax sama association, ñooñu ñeneen la ñuy nekk, ay nit yi nga xamante ne dañuy sonn Europe. Kon man maa ngi toog fii di dimbali waa Europe. Kon nag maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di jéggalu bu baax a baax, di ngeen xam ne sëriñ bi dafa baax mu leeral. Sëriñ bi dañ ko toppee mboora di ko xeex, waaye duñ ko munal dara. Ñoom ñi may xeex ñëpp, bu soobee suñu borom dinañ torox ba ñëpp gis ko. Ndax kilifa nitu yàlla boo ko toppee nga naan yow da ngay topp rek, moom booy bi topp na ma ba sonn, ba torox na, alku na, léegi dafa bëgg a jógaat. Kon nag ngeen xamee ko noonu. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp. Yal na yàlla defal leen jàmm ci barki yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Man woowuma kenn de, nit ñi ñooy gis li may def, ñu may uyu si, macha Allah. Kon nag macha Allah, doyen, bu tabaski bi jàllee bëgg nañ def consultation gratuite.
Incha Allah.
Defe naa ne yaa ngi ci dossier. Waaw, bu dossier yi pare, incha Allah dinañ ci ñëw wax, dinañ woote esat comme ni ma demee woon Kaolack, dem ba ci Medina Baye Niass, ziar xalifa bi, ndeysaan, yal na yàlla yokk leeram, dem ziar imam Cheikh, dem foofu, dem Kaolack faj nit ñi, génne jinne ak dëmm yi, ñëwaat. Dem naa fii luuma ñaari yoon géej. Bëgg naa incha Allah dem esat faj nit ñi, ndax am nañu sonn, am nañu bëgg a faj, yoruñu xaalis.
Incha
Parfois damay toog rek def addiyee yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam pour faj nit ñi. Loolu xam naa ne bu ñu tabaksee incha Allah dinañ jàpp bis.
Incha Allah.
Gën a def won nit ñi ñu xam ban jour la. Su ko defee incha Allah ñu gën a dem foofu faj nit ñi, jàppale nit ñi comme d'habitude. Kon ñii ngeen xam ne ay yàqkat lañu, suñu munee nañu def. Booy bi moom bu nekkee am na xam-xam, su may def consultation gratuite, invité naa ko na ñëw mu faj. Waaw, loolu devant sénégalais yëpp invité naa ko. Su may def consultation gratuite, su dee am na xam-xam na ñëw génne ay jinne, na ñëw. Loolu devant tout na ñëw. Man fu mu invité, fu ma invité, bu dee day faj, fu ma woo ma ñëw faj. Moom invité naa ko, bu dee am na xam-xam. Sa mag invité na la, su dee am nga xam-xam, damay def consultation gratuite stade. Bu dee am nga xam-xam, yow yor nga jinne, ñëwal faj.
Talji malji majijin kiji hijin wati ki am la katin jaw. Su may parole lay jël di wax. Loolu du jinne, ay talji maljin, loolu du turu jinne. Yooyu booy génn léemuwaay la. Day jël su may wax di wax di wax na nangam nangam. Bu dee am nga xam-xam, mun nga faj, nañu daje esat, damay faj may nit ñi. Kon nag bu leen ñu tànkal, bu leen ñu sonal, dem leen foowi. Kilifa du nekk ci dëkk bi di dimbali jaam ñi, di dimbali borom, di dimbali dëkk bi, di génne ay millions am di ko jox nit ñi, di faj nit ñi, ngeen di toog di yàq deram, ngeen yaakaar ne mun ngeen am ndam. Loolu da ngeen sonal seen bopp. Man Yàlla moo ma samp, yonente sallallahu alayhi wa sallam moo ma boot. Kon du yéen, yéen a may yàqal. Kon nag maa ngi leen di ñaanal bu baax, kontaan ak mbégte laa am. Dafa baax ma leeral, parce que am na ñu nekk fu sori, du ñu xam nu mu demee. Su ma génnul wax, kenn du xam. Kon nag defe naa ne leer na. Dañoo jóg pour yàq ma, dañu jóg pour fay ma. Man nag mënuñu ma fay, macha Allah. Kon nag one love, xol bu dal, xol bu sedd, xol bu neex. Namuma dara, lu ma bëgg dama koy def. Bu dee xaalis, Yàlla teral na ma. Bu dee xam-xam, Yàlla jox na ma ko. Te karaw bu ñuul laa yor. Man amaguma dara sax nag. Li ma yor nii sax, man gisuma loolu. Man dama wër a def tour du monde, dama wër a def tour Sénégal, après def tour du monde. Déjà suma vie, suma kii États-Unis taxaw na. Taalibe yi invité nañ ma États-Unis ak Europe. Dinaa wër Europe, wër États-Unis. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di jéggalu ñëpp, di leen sant bu baax, di leen gërëm, taalibe yi, mule mule yi. One love, one love, merci beaucoup, jaa ngeen jëf.
Ok, kon nag dégg ngeen sëriñ bi fi mu daanelee. Et defe naa ne dans les prochains jours dinañ ci ñëw, mooy luuma bi mu projeté. Consultation gratuite bi pour def ko.
Waaw, non, consultation gratuite.
Consultation gratuite bi nga xam ne ni fas na ko yéene, maanaam jagleel ko askan wi. Dinañ ci ñëw vraiment en détail, wax leen kañ la, fan la.
Pour dimbali jaam ñi rek.
Pour dimbale jaam yi.
Parce que xam nga man ay millions laay fayeeku.
Waaw.
Parfois am na ñu bëgg a faju, duñu yor xaalis. Bu ma toogee lu mel ni at, dama koy def addiyee suñu borom. Képp ku yor jinne, ku yor ay rab, ngeen indi ko foofu, incha Allah ñu jàppale ko te Yàlla tax. Invité nañ prince bi, invité nañ ñëpp, ñi ñi ñëw ñu gis, macha Allah, waaw.
Invité na presse bi, invité na ñëpp, ba invité ki nga xam ne ni vraiment mooy son frère.
Waaw, na ñëw faj.
Vraiment.
Na ñëw.
Ubbil na ko buntu bi daal.
Ubbil naa ko buntu, na ñëw mu faj.
Mun na ñëw vraiment ce jour là.
Waaw, na ñëw faj. Waaw, na ñëw, maa ngi moom ñu faj gaay yi.
Ñu faj gaay yi.
Waaw, na ñëw, s'il vous plaît, na ñëw ñu faj.
D'accord.
Waaw.
Kon nag loolu defe naa ne mooy buzz bi ci
Macha Allah.
Waaw, na ñëw ñu faj gaay yi.
Voilà, kon nag ñu jox leen rendez-vous sur la TMS TV.